محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel seen télévision Khelcom Matin officiel, tànne ko Serigne Saliou Mbacke moomeel askan bi, ñu ànd ak Serigne Mbacke Ndiaye ci waxtaan woo xam ne nii ñu ngi ko séq ak moom ci rajo Baol Média FM, muy fàttaliku Cheikh Mouhamadou Fadal ci bésu Kazu Rajab. Kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal? Fan la gën a jamono ak leen ci ay jaar-jaaram doon di taabi xam ne lool. Serigne Mbacke Ndiaye, bisimilah.
5 at ci gàddaay, atum 1305, mi ngi demee jamono Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk a sañcal boppam. Waaye mi ngi gane àdduna ak bisu àjjuma ci 1888. Waajur wu góor daanaka deesu ko laajteeti, mooy Sëriñ Tuubaa. Waajur wu jigéen di Soxna Awa Buso. Bi mu waree dal jàngi, way juróom Sëriñ Tuubaa moo ko dalal. Waaye ab diir la ko jox Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, mu àggaleel ko jàng alxuraan ba mokkal. Bi mokkalee, jaar ko ci magi Sëriñ Tuubaa ji di wax Maam Mor Jaara, jàng fa lenn ci xam-xam. Door a dem ci Maam Ceerno Ibra Faati bi ko Sëriñ Tuubaa bàyyi loon, mu jàngal ko li ëpp ci xam-xam, ba boole ko it yar ko. Sëñ Fallu daana wax ci ay waxam ne maag Cheikh Mouhamadul Moustapha, sunu bàyyi Ceerno danoo yar ba ne, danoo yar ba, danoo jàngal ba ne ar, mu yar nu ba ne lëng. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ci la daal di bindal Sëriñ Tuubaa 40 kaamil ak juróom-ñett di arabi Tuubaa. Daat koy way, way nag, way na ko ci arab yu baree bari. Ndax xam nga ne Sëñ Fallu dafa déggoon arab lool, déggoon arab te man koo way, daa ci boole ay wax. Ci atum 1928 nag, ci la aja màkk bu siiw googee. Ginnaaw bi fi Sëñ Tuubaa jógee ba ca déwén mu wot ci yére Sëñ Tuubaa, àndoon ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Cheikh Anta ak ñenn ci kilifa yu bari, ñoom Alaaji Tàkko Mbàkke yu bari. Kon daal ci gàttal, moo kooku ci tënk, kooku mooy Cheikh Mahamadou Fadal.
Barakallah, jërëjëf Sëriñ Mbacke Ndiaye ci leeral gu am solo googu. Fàttali am ñu Sëriñ Mouhamadou Fadal ban at la njëkk a gan, la njëkk a aj Màkka, ak itam ñaata yoon la aj Màkka?
Waaw, 1928 moom la njëkk a aj Màkka. Jàpp na ni benn yoon boobu la aji Màkka, xaj umra ji na, waaye aji Màkka moom benn yoon boobu la ko def ci xam. Waaw, léegi nag ginnaaw bi xam nga ne laata muy aji Màkkaat, 1914, Sëñ Tuubaa yebal na ko Tuubaa ngir mu sanc ay dëkk. Bu ko laajee ñu tudd dëkk yi mu sanc diggante 1914 ba 1962. Bu ko laajee ñu tudd ko, bu ko laajee ñu xaar ba laaj jàkk.
Waaw, bisimilah, mënees na ko leer xam naa.
Waaw, dëkk yi nga xam ne moom la sanc diggante 1914 ba 1962. Ndindi la sanc 1914. Sanc Mbépp. Sanc Madina Mbooba. Sanc Xaayaat. Sanc Touba Mirina. Sanc Naylul Maraam. Sanc Aliya. Sanc Touba Souran. Sanc Touba Bogo. Muy juróom-ñeenti dëkk yoo xam ne diggante 1914 ba 1962 la ko sanc. Dëkk yooyu yëpp nag daara la ko defoon. Di fa jàngale, di fa yar, di fa liggéey, lépp lu ko jóge mu joxe ko dëkk yi ci liggéey jumaa ji. Kon loolu daal moo doon ab liggéey yëpp ci gàtt, incha Allah.
Barakallah, jërëjëf Sëriñ Mbacke Ndiaye ci leeral gu am solo googu. Cheikh Mouhamadou Fadal, juróom-ñeent dëkk yooyu nga xam ne ni sanc na ko diggante 1914 ba 1962. Ñu arrière tuuti rek ci dundal Cheikh Mouhamadou Fadal, bëgg nañoo xam ci ban jamono ci la dem daara, ak itam Cheikh Mouhamadou Fadal kan lañ ko duppee?
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Sëñ Tuubaa duppee.
Mi ngi dal jàngit ci atum 1300, mille, xam nga bi muy am juróom-ñaari at daal, 1888, daal di dem 1895 daal. Ci la dal alxuraan, mooy at bi nga xam ne ci la, ndax dañoo dal jàng moom sëñ Modou Ba ak biir sëñ Tuubaa dem ci tukki bi. Bàyyi leen ak Maam Ceerno. Te bi sëñ Tuubaa dem ci tukki bi juróom-ñaari at la am moom Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ Baara ak ñeenti at. Kon daal daanaka mën naa ne 1895 wala tàmbali 1894 ci la dal jàng. Ndax sëñ Tuubaa ko dalal moom. Ab diir nag mu doon ko jox sëñ Daam Abdourahmane Lo. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko duppee. Alfaadlu fadlu ji li ci tegu, li ko andi mooy fadlullaahi, mooy Yàlla mooy seet jaam bi ko neex mu jagleel ko, sëñ Fallu la jagleel xar baax. Loolu moo tax alfa fadlu ji moom loolu ko andi, maanaam ay jagle yu ko suñu borom jox. Waaw.
Barakallah, jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye ci leeral bu am solo boobu. Sëñ Mouhamadou Fadal, bëggoon nañoo xam ñaata at la def ci daara.
Waaw, Cheikh Mahamadou Fadal nag maanaam yàggul ci daara ndax dafa teel a mokkal. Ndax laata muy am 10 at, ci 10 atam moom sëñ Moussa ci la mokkal alxuraan. Kon mën naa ne 3 at la jàng mokkal. Bi mokkalee ci Maam Thierno la ne Maam Thierno nag ci la yàgg lool, fa la nekk ba sëñ Tuubaa jóge ci tukki. Waaw, maanaam diggante 1895 ba 1912 moom ñu ngi ci loxol Maam Thierno Ibrahima Fall. Moo leen jàngal xam-xam, moo leen yar, moo leen tarbiya, lépp lu nekk ci ñoom daal moo ko def ci ñoom. Kon mën naa ne 3 at la jàng alquran, daal di dem ci Maam Thierno. Maam Thierno nag bi ko jàngalee xam-xam pare da ko wut mu yar. Waaw, yarin wu sell waa ji la woo xam ne sëñ mooy moom ci bopp. Ñu fàttali, ñu bàyyi leen xelit ne sëñ Fallu moo waxoon ne génn samay rongoñ ngir bëgg sëñ Tuubaa def ko muy faral. Waaw, ngir bëgg ko bëggoon sëñ Tuubaa, moom dafa bëggoon sëñ Tuubaa ba amu ci woon benn.
Barakallah, jërëjëf sëñ Mbacke ci leeral bu am solo boobu. Bëggoon nañu rek nga tënk ñu tuuti ci nekkinu Cheikh Mouhamadou Fadal ci daara ji.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal ak nekkinam ci daara, xel mu neex la yoroon.
Alhamdulilah.
Lu bind bu mu masaa am da koy bokkal ci bu gaaw. Sëñ Daam Abdourahmane Lo seede na ci ne lim daale ci daara ji, lim am ci daara ji am jàng mayu ko ko, waaye jagle suñu borom. La daloon sëñ Tuubaa ci jàng da koo dal, mooy bi mu ñëw daanaka dafa fekk maanaam ku xam lu war a xam lépp, dafa judduwaale xam-xam. Moom sëñ Fallu ndax moom la wax ne bi juddoo bisu, xam nga ne dana wax ne ñaar fukki bu guddi 25 Kazu Rajab ba ca suba sa dafa baaxoo woor. Moom guddi gi mu juddoo, comme tey jii mu judd ci guddi gi, xam nga suba dana wax ne dafa baaxoo woor.
Waaw.
Moom keroog bi mu ganee jamono ci guddi gi, bi mu xëyee daa woor.
Allah.
Lay firndeel ne daa woor mooy su ko soxna Bousso Awa joxee, soxna Awa Bousso bu ko joxee aw weenam, ween yi du ko nàmp, bu ko joxee ndox, lu mu ko jox du ko jëfandikoo ba jant bi so. Te booba lay door a gane jamono. Kon moom dafa gane jamono rek, bés bi ne dafa baaxoo woor, moom mu woor moom sëñ Fallu. Waaw.
Baarakallah, jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye ci leeral bu am. Sëñ Mouhamadou Fadal, ndax mën nañoo xam ne ñaata mag la am ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay?
Cheikh Mouhamadul Fadal amul mag ñu bokkal ndey ak baay, mag ñu bokkal ndey la am ci bokkunu baay. Muy Sëriñ Afe Ñang, dëkk Jolof. Moom soxna Awa Bousso dafa njëkke woon ci xam naa seen waajur woo, wallaay fàtte xaw ma sëñ Modou Mamoun Ñang la, xaw ma sëñ Afe Ñang mooy seen waajur, mooy waajuru sëñ Modou Mamoun Ñang. Waaye daal ku sant ku ñuy wax sëñ Afe Ñang daal ca Jolof, moom ñoo bokk waajur góor jigéen ci bokku góor, nga xam ne mooy mag yi sëñ Fallu. Yenn rakk nag la am ci bokkal ndey ak baay, muy soxna Mariama Kunta. Soxna Mariama Kunta Mbàkke woo doomi sëriñ, doomi sëñ Tuubaa la am soxna Awa Bousso, moom sëñ Fallu bokk ndey ak baay. Kon daal jenn mag la am ci bokkal ndey, waaye jenn rakk la am ci bokkal ndey ak baay ci leen xam.
Baarakallah, jërëjëf sëñ Mbacke, xam naa waxtu ma ngay xool ci jeex, waaye nag ñu bëggoon a xam ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mahamadou Fadal, lan moo sabab dëgg-dëgg ku ko tudd sa xel dem ci Kazu Rajab?
Waaw, li tax ku ko tudd sa xel dem ci Kazu Rajab, da cee gane jamono. Doonte nag am na lu ci xewoon. Waaye ci guddi googu xew-xew booba ak bi sëñ Fallu gane jamono ay seegal seegal yu bari la. Waaye nag Yàlla dogal na sëñ Fallu ci guddi googu la gane jamono.
Moo tax sax ca waxam ju xorom te daana wax ne yonent bi dana la yëmale cëpp. Yonent bi dafa yéeg rek ba wàcc. Doon ci digg bi yonent bi yéege ak bi wàcc ay at yu baree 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 bare la. Waaye teewul moom ci guddi googu, ci bis boobu ci la gane jamono moom Cheikh Mamadou Fadal. Moo tax Kazu Rajab la cay nag ñu xam ne laata ñu màggal gi ni màggal la Sëñ Fallu Kazu Rajab ci la jullit yu baree baree bare xamaale li waraloon Kazu Rajab bu njëkk. Waaye am na ñoo xam ne xaj na ñu baree bari ci njëkk, ñu baree bari xamul woon lan mooy Kazu Rajab, xamul woon julli ci ban bis la wàcc. Waaye ñu bàyyi xel ne julli daal ci guddi tey jii, guddi gi ñu dëgmal ci la julli wàcc. Muy lu am solo nag loo xam ne war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw.
Barakallah, jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye. Dañ lay bàyyi sax nga leeral ñu foofu tuuti lan mooy jëmmi Kazu Rajab ak weeru Kazu Rajab, lan yan njëriñ la wund.
Waaw, Kazu Rajab weer wi day weer woo xam ne dafa bari ay ngëneel yoo xam ne daanaka bari na ay bis yu ci war a woor. Mu doon weer woo xam ne julli gi nga xam ne moom la Yàlla ginnaaw ñaari baati seere yi, ñaari baati seere yi bu jàllee moo lay dugal ci lislaam. Ci bis boobu la wàcc. Weer woowu la wàcc, weer woowu dafa bari ngëneel, rawatina nag guddi googu yi nga xam ne tey jii suba ku ko mën a woor moo gën. Waaye daal ñu xam ne weer woowu jullit ñi dañ cee am lu rëy, waaye yoonu murid nag da cee amaat benn, daa am lu bokk jullit ñi amaat ci jagle boppam. Li bokk jullit ñi mooy li julli wàcc. Jagle gi mu ci am mooy li ci Fallu gane jamono. Kon weer yi moom mën nañ ne weer yi murid yee ko moom, ndax am nañ ci ñaari jagle. Bokk nañ ci jullit ñi ak jagle suñ jagle bopp bopp. Waaye amaat nañ ci beneen jagle bopp bu bokkut ak kenn, mooy jàmbaari Seexul Xadiim bi, ñaareelu xalifaam ci la gane jamono.
Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ni yéen ñuy bàyyi xel ci Baol Média Info wala Baol Média 24 ci internet bi, waaye mënut nekk rek ci àdduna bi, incha Allah rabbi dañu mën a topp ci jumtukaay yooyu wala ci Facebook bi, incha Allah. Barakallah sëñ Mbacke Ndiaye ci leeru gu am solo googu. Ku wax bàyyi wax doom, bëggoon nañu xam ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gannaaw mu jógee ci tukkeem ba, naka la dundee ak njabootam gi, rawat na ko mel ne Cheikh Mahamadou Fadal.
Waaw, Sëriñ Tuubaa Yàlla da koo dogaloon mu bëgg njabootam. Nga xam ne ñu baree bari Yàlla daf da koo natt nag, maanaam amul benn njabootam boo xam ne am na fii yar yaral leen boppam. Daanaka man naa ne ku di wax Abdoulaye Mbacke borom dër bi daal lan xam ci koo xam ne moom Sëriñ Tuubaa moo ko yaral boppam ginnaaw bi mu gënee jamono ci yéen Jolof. Moom moo ko yaral boppam, jàngalal ko boppam, tarbiyal ko boppam, ndax booba mi ngi ci yéen Jolof waaye fa la gënee jamono. Waaye njaboot Sëñ Fallu moom, Sëñ Tuubaa da ko bëgg a xam nga Sëñ Fallu moo njëkk a jaay ak njureelam jënde ko kër. Mooy bi Sëñ Tuubaa wootee, woo sëñ Moodu Musaa ak sëñ Fallu, woo sëñ Masamba, woo sëñ Mor Rokhaya Bousso, daan ne du ma bàyyi kenn. Sëñ Moodu Musaa génn ak sëñ Fallu, mu ne du ma magi kenn, sëñ Masamba génn, mu ne du ma nijaayi kenn, sëñ Mor Rokhaya Bousso génn, mu ne kër gi lu fi waay bëgg ak taalibe la koy may. Ci la sëñ Moodu Musaa ak sëñ Fallu raam ba ci moom, ñu ne ko Mbàkke suñ kuréel gi jaay nañ ko jënde ko taalibe. Kon nag nan bàyyi xel sëñ Tuubaa, loolu yi la meloon ci njabootam, waaye njabootam gépp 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 da leen a yar yarin woo xam ne yarin wu sell la incha Allah. Waaw, kooku daal mooy Cheikh Mamadou Fadal ci gàttal, waaw.
Barakallah, xam naa waxtu bi moo dinañu may ñu mën a leer lépp, waaye rek nga ci tënk rek nga ñëw ñu ci ban jamono la toog xalifa ak itam li nga xam ne ni nekkoon na ko ci biir xalifaam, daa ko dund li nga xam ne ni lenn ci ay woy professionnel.
Waaw, xam nga Cheikh Mouhamadul Fadal 1945 la 14 juillet 1945 la fi sëñ Modou Moustapha jóge ci toog xalifa sëñ Touba. Bi toogee xalifa li njëkk a wax rek mooy daa woote ne màggalu sëñ Touba gi dañ koy màggal fee Touba. Loolu mooy woote njëkk a woote moom 1947. 45 la fi sëñ Modou Moustapha jóge, 47 mu ne màggalu Touba gi ko taalibe bi yëpp di màggal fee Touba. Sëñ Touba da ko daa wax, sëñ Touba daa wax waaye nekk na ko defee sëñ Modou Moussa noonu, waaye sëñ Fallu moom bi mu toogee rek la ne kuy defal bis, kuy defal nit bis da koy defee ña wetam. Lu ca baax mu wax la ko, lu ca dul noonu mu wax la ko. Daa ne ñëpp dañ sëñ Touba ñuy màggalal sëñ Touba. Daa di tàmbali nag li desoon ci jumaa ji.
Mu tàmbali ci liggéey bi àggale ko, ndax booba jumaa ji mi ngi toll ci fenêtre. Mu daan koy àggale le 7 juillet 1963, mu ubbi jumaa ji. Bi mu koy ubbi, mi ngi tombeeg le 7 juillet 1963, tombeeg 14 fan ci weeru Tamxarit, ci teewaayu kilifa yi diine yu bari, rawatina kilifa yi yoon ak kilifa yi réew, kilifa réew bi fi nekkoon ci jamono jooju di Senghor. Mu daal di ubbi julli ci ba ci le 6 août 1968 wàcc liggéey. Mu doon koo xam ne boroomi xar baax la woon nag, koo xam ne moom kéemtaanam moom lépp mu des koo nettali. Xam naa nag ngir waxtu wi rek dañ ciy ëndi ñaar rek yoo xam ne nangoo nan ko ci koo ñoo xam ne seen xam-xam doy na. Bu njëkk bi mooy dafa amoon ku amoon am tudd, amul lenn lum ca def, te it ay bokkam xamuñu aj ngénte, te jàpp na ne bu ko ajee ñu xas ko. Waxtaan ak ab xaritam ne ko man daal sama ngénte lii dan maa yebal ci sëñ Fallu ne ku xonq moo koy weexal. Xarit booba ne ko jamono jii ñu toll de sëñ Fallu amul lu dunde ba lay jox ngay génne. Mu ne ko daal lu mën a am danaa fa def. Bi mu àggee wax ko sëñ Fallu, sëñ Fallu ne ko toogal ci lu njëkk a ñëw ñu bokk. Ñu toog tuuti, ñetti oto taxaw, oto bu ne wàcc ak kees. Sëñ Fallu ne ko wàññil kees bu njëkk. Mu wàññi ko mu toll ci ab bi 3 million. Mu ne ko mën naa jënd diw ak ceeb ak la cay def. Mu ne ko wàññil kees bu ñaareel, mu wàññi ko mu toll ci million genn wàll. Mu ne ko mën naa jënd bool ak robu ndaay. Mu ci wàññi ne ko wàññil kees bu ñetteel, mu wàññi ko mu toll ci 100 000. Mu ne ko ne boo demee sa xarit bala doon wax aw ma lu ma ngéntee, aw ma lu ma dunde, bala jox ko ngénte, jox ko 100 000 yi mu sañse ba ñëw ci ngénte li xam ne ngénte bi. Foofu sëñ Fallu jaar bu faak ñëpp. Bi ñuy jeexale mooy li xew rek, nga xam ne ñi nga xam ne dañuy toog di weddi mag, jëmm joo xam ne moom weddi mag ñee ko fi bàyyi woon. Mu ne daal moom murid yi leen wax bala ma koo gëm dama koo gëm. Murid yi nee nañ boo demee ci sëñ Fallu daal lu nekk ci sa xel moom la lay ganale. Ñu ne ko waaw, mu ne da koo gëm, mu ne leen déedéet, waaye danaa ko nekk. Ñu ne ko nag booy dem yóbbaaleel dara ci sa xel. Mu ne jamono jii ku ma bëgg a ganale ca gan gi deex muy dëgg ci yow, danga may defaral laax bu ànd ak soow ànd ak ndax. Boo ko defee rek gan gi baax. Bi mu ñëwee rek Fallu daal dugg ci biir, defar lu ab laax, jël ndax bi suul ko ci laax bi seen ci soow. Bi mu nee daj waa ji ndab rek, waa ji daal jiif ndax laax beeg soow bi moom la waxoon. Waaye muy lekk nag di lekk di lekk ba laax bi bëgg a jeex gisul ndax bi. Mu wax ci xelam ne ah, murid li leen waxoon tuutee di dem, xam naa laax bi moom am na soow bi am na ndax bi laa amul laa gisul. Cim xelam la ko wax. Sëñ Fallu dugg ci biir, jël aw këyit bind ci jeexteel ma laax bi diw gi bal nga tibbaale ko, damaa suulaale woon ndax bi ci laax bi sefaale ko. Bi mu ko joxee waa ji, waa ji bi mu jeexal bee laax bi, bi ndax bi génnee moom dafa yuuxu daal di jëppul ci sëñ Fallu, daal di sëñ Fallu kenn ko.
Allahu akbar.
Kon foofu daal la ñuy daaneel wàcc suñu kàddu ba benn yoon insha Allah. Di sant waa Bawal Média yëpp nag, di leen gërëm, di leen ndokkee, di leen jaajëf bu baax a baax, di sant mboolem groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoom nga àndal ci jotaay bi, ku mel ne ay fédération Xidmatul Xadim ak Daara Sëriñ Saliou Mbacké, Massalikul Jinaan ak yëpp rek. Mboolem ña fa nekk di liggéey Sëriñ Tuubaa, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Ay xel comme soppay Sëriñ Saliou yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, xam naa sax benn benn laaj rek ñu tëjee ko, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha, ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadal sax xel dem ci moom. Xam naa bala ñu tëj rek ñu ñambaas foofu, ndax li ñu wax ne ñambaas moom yàqu seer fekkee ñëw.
Waaw, xam nga bu nu ko mënoon Cheikh Mahamadou Moustapha bi sën mi ngi dëgmal. Xam nga ñetti fan yi baraxlu.
Ci
Waaw, ci la génnoon àdduna. Bu nu ko mënee, bu dee bis bi dellusiwaatee, bu mënee, boo nu mënee jot, ñu mën laa leer lu bari ci sëñ Modou Moustapha.
Incha Allah.
Waaye sëñ Modou Moustapha daal moom taalibe sëñ Tuubaa la woon.
Allah.
Moom nee na woon du ma doon sëñ Tuubaa, ab taalibe la. Boole koo gi Moo waxoon ne Sëñ Tuubaa ma jur, làq naa ngërëmam, waaye man Moodu Moustapha juba ma doy.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ma jur, làq naa ngërëmam, waaye man Moodu Moustapha juba ma doy. Doon koo xam ne nag moo son, dafa sonn lool bi Sëñ Tuubaa jógee. Ndax booy xool aw photo dañ naan dund na 90 at, te lim dund matul 60 at, 57 at la dund. Waaye coono bi fi Sëñ Tuubaa di jógee yoonu murid 44 at la am. Sëñ Moodu Moustapha am 40 at. War a taxaw yoon wi. Tubaab yi nekk ci amuñu indépendance. 27 ba 45 bi sëñ Modou Moustapha toog lépp ci noteelu tubaab yi. Mu toll ci mu doon gone nga xam ne bi muy toog xalifa li am ci at am naa lu ko ëpp fuuf, am na lu ko ëpp. Ndax ci 40 atam la toog xalifa. Waaye bi mu toogee xalifa li njëkk a def rek mooy ndigal yi ko sëñ Tuubaa joxoon. Mooy bu mu fi jógee dañ ko yóbbu Tuubaa te bu dara xew. Mu def ko. Mu ne ko boo fi jógee nag ma taxawalal jumaa ji. Mu def ko, mu ne ko nag ma yaral sama tànk yi ma fi bàyyi. Sëñ Modou Sam mooy koo xam ne yar na doomi sëñ Tuubaa yi ba xam ne woo ko yaru sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëriñ Saliou, sëriñ Souhaïbou, sëñ Modou Moustapha leen yar. Waaye seenub yar mënoo koo xam ne yaru sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha sëñ Tuubaa yar.
Dëgg la.
Kon moo yar ay rakkam ba xam ne woo ko yaru baayam. Moom sëñ Modou Moustapha. Ndax sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Souhaïbou, lu nekk ci ñoom sëñ Modou Moustapha. Waaye da leen a yar ba nga xam ne xamee woo ko yaru sëñ Modou Moustapha ci sëñ Tuubaa yar, ak yaru sëñ Fallu ci sëñ Tuubaa yar, ak yaru sëñ Baara ci sëñ Tuubaa yar. Ndax ñoom da leen a yar ba dafa bëggul woon dara lu dul doomi sëñ Tuubaa yi. Moo tax it day sëñ Tuubaa la bëggoon ci moom lépp am. Moom moomu nag moo magee sëñ Fallu 6 weer. Moo magee sëñ Fallu 6 weer. Ma ne moo magee sëñ Fallu 6 weer. Waaye sëñ Fallu du koo defoon man sëñ Tuubaa. Kon kooku sëñ Modou Moustapha, xam naa ba beneen yoon rek incha Allah. Ndax dafa mel ne dañoo nekk ci yoon. War a génn nii léegi am fu nu war a waxtaane Kazu Rajab bi ca dëkk ba xaw a sori lool, xam nga fa naa rek Bakel moom.
Dëgg la.
Waaw, xaw naa xëcc lool. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Incha Allah.
Barakallah, jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, mu nekk koo xam ne nii moom itam ngay yëngu fële ca Bakel FM fële ca diwaanu Bakel, waaye def waxtaan yu am solo, nekk koo xam ne itam day dundal diine. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Xam naa ne waxtu wi xat na, ndax fekk na mu jàpp yoon comme ni ñu ko waxee noonu, war a génn dem, waaye nag taxul mu gàntal, ndax yàgg goo xam ne yàgg nañ itam am na loo xam ne nii nangul na. Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye, ñoo ngi lay sant baax di la gërëm.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.